Bari doole pamti pamte ko, sànni ko ci suuf ba bopp bi am lu ci toj. Ñu ngi gërëm chef de quartier bi ak jeune Thiaroye Léona, ñoo jóg xeex ak lesbiennes yi ba am ñu daw, mais am na une dizaine yu ñuy jàpp, y compris seen chef. Keroog procès ba, toute la presse était curieuse de savoir kii li tax mu def lii lan la. Moo tax tribunal fees del, Jamra nga foon. Et effectivement, président tribunal bi jàkkaarloog ndaw si, ne ko: "Yow yaa organisé cette expédition punitive là?" Waaw, lu ko waral? Kii ci yéen la bokkoon. Mu xam ne lesbienne baaxul, ngor bu ko diine baaxu ko, mu ne bàyyi naa, damay uti ku may jubóoleeg sama jëkkër, ma dellu sama cour sëy normal. Ngeen dal ci kawam te bakken xajoon na ci. Lu tax nga def loolu? Chefu lesbienne yi xool président tribunal ak bët yow koŋ, ne ko: "Waaw, sama far la woon, kon su ma bàyyee dellu ci jëkkëram, man jàpp naa ne qu'elle m'a trahi." Xoolal ma rek fa la Sénégal toll. Ah, liggéey boobu la Jean-Luc Mélenchon ñëw eggali si, mais ça ne passera pas. Kon jàpp nañ ko, tëj nañ ko. Kon l'homosexualité n'est pas tolérée, monsieur Ousmane Sonko. Ba ñu jógee foofa Thiaroye Léona, parce que sauté naa yu bari, dans la nuit du 22 au 23 novembre 2020, grande mosquée gii, ce haut lieu de culte nga xam ne suñu borom moo bañ ba tagg ko ci suratul jinni, wa anal masajida lillahi, jàkk yi sama néeg la. Gardien bi, 2 heures, 3 heures du matin, dans la nuit du 22 au 3 novembre de 2020, mu génn yuuxu, tëgg gémmiñ gi, nit ñi ne lan la, mënul sax wax. Ñu daw fekk ñaari punkalum góor jigéen di sëy ci biir jàkk ji. Jamra woote ni ñu wootee tey, def point de presse, ut avocat muy maître Moussa Sarr, que nous remercions, parce que moom du ñu fayeeku dara, ndax il partage les mêmes convictions que ñun, ndax famille bu mag la bokk ci wàllu diine. Xeex ak ñoom, ñeneen tam jóg nañu ba ñu jàpp leen, juger leen, tëj leen. Kooku c'est toléré? C'est pas toléré. L'homosexualité n'est pas tolérée. Ba ñu jógee ci loolu, et c'est là où je vais en terminer, parce que bari nañu article 319, xàcc yat dóor ci góor jigéen yi. Ba ñu jógee ci loolu, maa ngi ndokkeel sëñ Modou Lo Ngabou, leaderu Safinatul Aman. Dafa dem action bu rafet à Touba daw jéeg, comme ni mu ko baaxoo def chaque veille yu màggal, au équipe am yi pour ñu def set setal. Mu dem dans tous les coins et recoins, jigéen ñiy jaay seen bopp ak jaaykatu xeesal yeeg jaaykatu cigarette yeeg, confisquer marchandise yeeg. Ñu signalé ko nekk am na appartement boo am ay góor jigéen yu fa nekk di recevoir ay góor. Gars yi def fa une descente musclée, jàpp 10 góor jigéen, ñu yeew leen, dugal leen ci benn camionnette, génn leen Touba, sànni leen. Góor jigéen yi daal di dem ci syndicat góor jigéen yi bi nekk France, ñu di ko wax ADOS, porter plainte contre sëñ Modou Lo Ngabou. Ma daal di woo sëñ Modou Lo Ngabou, ma ne ko: "Gis naa plainte góor jigéen yi. Li ma lay ñaan, li la Jamra di ñaan, bul tontu, bul wax, ñun dinañ la waxal, xeexal la, ndax jëmm ju mel ni yow kilifa nga. Ñun tàmm nañu di nekk ci poto poto yi ak góor jigéen yi di xeex ak ñoom. Yow bu ko def, bàyyi koog ñun. Dinañ leen ñu def communiqué ne ah, yéen sëñ Modou Lo Ngabou, dëkk bu tedd bi te sëñ Touba ne bugguma fi lu tilim, bugguma fi lu bon, mu di ci waslu akam ba ñëpp a kontaan. Ngeen def lii, mu génn leen Touba au lieu que li l'islam wax mu def ko, parce que foofu c'est la sanction suprême, waaye daf leen pamti pamte rek génn leen, ngeen di dem di ko porter plainte. Jamra ngi leen di yëgal ne soldaaru l'islam bu day ni sëñ Modou Lo Ngabou, Jamra du seetaan ku koy ñàkkee teggin, rawatina di ko jébbal plainte góor jigéen." Mu metti leen, ñu dawaat dellu ci Gérard Darmanin, ministre de l'Intérieur, ne ko: "Waaw, plainte ba ñu defoon ci sëñ Modou Lo Ngabou ba yow nga wax ne interdire nga ko de territoire." Mu ne: "Waaw, lu xew?" Mu ne: "Dañu bëggoon plainte bi nga dugal ci Mame Makhtar Gueye bu Jamra, qui est le bras armé de Safinatul Aman. Kon moom itam defal décret wala arrêté nga interdire ko du territoire national et au niveau de tout l'espace Schengen." Loolu am na fi. Ñu bari bind ma: "Waaw Makhtar, di day doy na waar." Ma ne déedéet, ay waxi góor jigéen la rek. Dafa ne góor jigéen am na maqaama bu day ni di ma décréter man ne doo teg tànk France. Alors ma ne ko kon kay ñoom dañuy dëggal ne fi ñu duut suñu baaraam foofu la. Alors ba tax na kon bi ci mujjee C'est au mois de juin 2023, Jamra porté na plainte contre benn sëriñu daara. Tur yi sax ruus naa ko wax ndax turandoowu jëmm ju tedd ji la, mérité wu ko sax, boo xam ne sur une période de 5-6 mois, ñi ko wóolu dénk ko seeni doom pour mu jëmbat ci ñoom xam-xam ak jikko yu baax. Ndekete sur une période de 6 mois, 7 mois, mu ngi tëddee xale yu bés bu ne, 27 xale yu jigéen âgés de 13 à 8 ans, mu tëddee leen, yàq leen, violé leen. Jamra jël contact avec certains parents des victimes pour ñu gaaw uti certificat médical. Certificat médical yëpp attesté ne viol am na. Kooku ba mu ko yëgee, lu mu doon def? En se prévalant de son sant Mbacké, di menacer famille, naan waaw, kurus gii ma yor rek, bëgguma cee def lu bon. Ma ne ko day kàcc, mënul dara, defar leen plainte yi. Waaw, moom day def ñu menacer. Ma ne ko boo leen plaintul, woo naa maître Moussa Sarr, suñu statut et le code des obligations civiles et commerciales may nañu droit ñu constituer partie civile, porter ko plainte. Loolu moo may famille yooyu fit ñu daal di porter plainte. Jamra yi gërëm le procureur ndax yónnee nga au commissaire Thiombane bu Touba Dammatu këyit googu ñu tuddee soit transmis. Ñaari baat la nga ci wax: soit transmis pour enquête et arrestation. Dans la semaine, commissaire Thiombane arrêté na sëriñu daara violeur, sëriñu daara pédophile bi di mbubboo sëriñu daara te du sëriñu daara, wëyu la. Jàpp nañ ko, tëj nañ ko. Il est en prison depuis quand? Juin 2023. Mois de juin bi la fay def un an. Sonko naan c'est toléré, c'est pas toléré. Alors moo tax nag ni ñu Macky Sall décevoir woon ba ñu dem Café de Rome riposté, yow tamit déception bu la ñu am ci yow moo tax ñu riposté, wax la ne on n'est pas d'accord. Bu ko defee nag léegi, dafa am lu mag ñi di wax, gor sa wax ja. Defoo fi woon une promesse de campagne, nga ne yéen boo leen faloo di ngeen criminaliser ngóor jigéen, parce que boobu fekkoon na ñun Ànd Sàmm Jikko Yi, n'oubliez faut pas oublier que Jamra membre fondateur la ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Ba ñu koy sos fii ci Parcelles Assainies, si daara oustaz Adama Seck, Jamra ngi toogoon, Cheikh Oumar Diagne ngi toogoon, nitu dëgg Abdou Karim Gueye ngi toogoon, le comité de défense des valeurs morales bu sëñ Mbacké Astou Fall, jarbaatu sëñ Mountakha, mu ngi toogoon, awa kon bu ba ngi toogoon, matuñu woon sax 7 8. Waaye Ànd Sàmm Jikko Yi di màgg di màgg ba société civile di ci dugg, comme organisation ndem si yàlla si Malick Ndiaye, CIS, le cercle des intellectuels du Sénégal, membre lañ ci. Léegi on est 152 structures religieuses comme de la société civile. Alors Sonko, yow yaa waxoon bi la waa Ànd Sàmm Jikko 7C, nga ne bés boo jotee réew mi di nga ko criminaliser, parce que boobu on avait subi un camouflet de la part de la mafia APR Benno Bokk Yaakaar qui ont bloqué notre proposition de loi portant criminalisation de l'homosexualité. Mu metti ñu lool ba ñu dem fii place Obélisque def benn meeting bu mag, alerter peuple sénégalais. Mais député yaa ngi dooleel góor jigéen ñi. Yow Sonko, nga ne bi nga recevoir gars yi, boo faloo di nga ko criminaliser, yaa ko waxoon. Biram, ana kii bi? Waaye guddul, defe naa 2 minutes la rek. Tegal ñu ko fii ndax weddi gis bokk ci.
The Bluetooth device is ready to pair.
Indi ko fii, teg ko fii, gars yi jël ko.
Bluetooth device is connected successfully. FM tuner. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Déglu leen.
Tey dafa am ñoo xam ne dañoo am seen agenda.
Ousmane Sonko mooy wax.
Man li may njëkk a wax mooy kuy sénégalais rek, ñii di sàmm jikko yi, da nga leen war a wax gàcce gaalaama, kuy sénégalais, parce que li ñuy taxaw, ñun ñëpp lañ ko taxawal. Mbirum góor jigéen du mbirum diine kese, mbirum loi naturelle la, la loi de la nature, mbirum biologie la. Waaye ñun ñëpp suñ fi nekkee, dafa am lu Yàlla tudd muy fitra, mooy nit Pour nit kooku, xeet gi continuer di reproduire, dafa am lu Yàlla bind. Bu ñu demee nag ba ne léegi loolu dañ koy bàyyi, xamal ni l'espèce humaine est en danger. Aspect yooyu, il faut ñu koy génne. Kon man damay féliciter d'abord waa Ànd Jikko Yi, Sàmm Jikko Yi, te di wax ni Sénégalais buy Sénégal da nga leen war a féliciter. Lu ñëpp bokk nag, bu amee ñu ko taxawee te yow munoo ci dem, da nga leen war a gërëm te di leen ñaanal. Te it nit ak noo bon bon bon, sama genre gi, genre nga xam ne li Yàlla xam doy na, waaye boo dee nit, boo demee ba foo gis kuy def lu baax.
Oh là là. Déedéet, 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 c'est pas bon de fi muy waxee affaire bi ñëwagul.
Def lu baax, sa xol bon, war nga xoolaat sa bopp.
Bu ñuy tënk.
Ma daaneel.
Boo toogoon ci boppu réew mi, da ngay nekk.
Ma daaneel, dinaa tontu ci loolu. Boo demee ba foo gis kuy def lu baax, sa xol bon, war nga xoolaat sa bopp. Parce que loolu mooy le degré le plus faible de la croyance. Nit mu bon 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 ak say vice ak lépp, mais soo gisee lu baax, d'accord ak ni lii lu baax la. Mais tey da ngay gis lu baax, ay nit taxaw ni lii du fi amee, ba pare di ŋàññi ñooñu, di yàq seen der, di leen tuumal, di teg lu ne seen der.
Parce que nee nañ sa parti lañ bokk sax, ñenn ci ñoom.
Ñoom dañoo ñëw gis ma sama kër. Amu ci kenn ko bokk sama parti politique. Biñ ñëwee, dama leen ne mënoon ngeen bañ a ñëw sax, parce que lii ànd naa ci. Te bu ma Yàlla mayoon ma dénk réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté lu.
Ñu criminaliser.
Bu ma Yàlla dénkoon réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté.
Voilà.
Kon
Ça, c'est clair. Kon nag Ousmane Sonko, maa ngi lay fàttali ne am na kóllëre bu ñu façon maag yow le samedi 27 février 2021, mooy bi nga xamee ne Jamra àndoon na ak waa jàngu bi à travers Abbé Jacques Seck, ànd ak imaamu Guédiawaye à travers imam Youssou Sarr, amoon tamit imam Cheikh Tidiane Diop qui représentait un certain nombre de prédicateurs dans les desks religieux de certaines rédactions. Bari nañu, mat nañu 18. Àndoon nañu ak ñoom seet si la le 27 février 2021, mooy sa coowa Adji Sarr Sonko ja. Ñu tëju ak yow de 16h à 17h30, waxtaan wu yiw, nga daal di ñu ubbil sa dënn avec sincérité, wax ñu sa xalaat ak lépp. Loolu koo tëjool 1h30, comme ni ma la xamee yow, ndax njàccaar nga, defe naa lu muy bon bon am nga njort ak yaqin ne xëy na ñi nga jàkkaarloo woon, lu muy bon bon ngoy nañu ci ay valeur conviction ak détermination. Man tamit awma benn doute ci sa patriotisme, sa conviction ak sa détermination. Moo tax Jamra ngi lay ñaan nga jëfee sa promesse de campagne. Boo ko jëfee, waaye Jamra ngi may dégg, toute affaire cessante, dinañu mobiliser toutes nos structures des 14 régions, ñu jàppale la ñu criminaliser góor jigéen. Boo defee wax waxeet nag, nous allons te combattre comme ni ñu combattre woon ñi la fi jiitu. C'est aussi simple que ça. Léegi nag, le mot de la fin mooy yaa ngi dégg dëkk bi Jomaay dem, defe naa Ghana la, il est en visite officielle au Ghana. Jafe-jafe yi mu am ci benn tranche budgétaire bu mu waroon jot de la part du FMI wala de la Banque mondiale, ñu ngi koy téye di ko chantage, nee ko da nga augmenter les sanctions pénales contre l'homosexualité, moo tax ñu téye ko. Chantage boobu bu mu la tiital, ndax ñun Sénégal, dëkk bu tedd bii Bamba Maodo tëdd, Baye Niass ak ñeneen ñu baax, FMI yorul suñu añ, yorul suñu reer, Banque mondiale yorul suñu añ, suñu reer, suñu ndekki. Charles Michel bu Union européenne, malgré ses promesses de financement pour la pêche, pour l'agriculture, yorul suñu añ, yorul suñu reer, yorul suñu ndekki. Jàng nga alxuraan, ndongal daara nga, te xam naa ne homme de conviction nga par rapport ak xaala laaw, homme de conviction nga par rapport ak xaala rasulullah. Kon xam nga ne ñooñu yoruñu suñu añ, yoruñu suñu reer. Ki yor suñu añ ak suñu reer, yaa ma ko gën a xam. Suñu borom wax na ko ci téeram bu tedd bi: walillahi xazaa'inu samawati wal ard.
Suñu borom moo ne les trésors des cieux, alal ak teraanga bi nekk diggante asamaan ak suuf, ci sama loxo la ne, man subhanahu wa taala. Waaye dafa am lu mu ci teg de, dafa ne walakinnal munafiqina la yafqahun. Nee na malheureusement loolu les hypocrites ne peuvent pas le comprendre. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, léegi yéen la presse, dafa am rek benn précision bu ndaw rek bu ñu bëggoon a def, muy benn complément Par rapport ak.
Ana kii bi journal?